Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ko sun Borom di tagg, tagg wi mooy lan? Mooy wane wàccuwaayam, wane wàccuwaayam ak tolluwaayam ci jikko la ko sun Borom wane, ànd ak askan wa mu bokk. Bokk na ci askan yi gën a tedd, bokk na ci askan yi gën a baax, waaye teewut Yàlla dafa teggi askan wa, daal di wane wàccuwaayam, daal koy tagg ci wàllu jikko: wa innaka la ala xuluqin azim. Da nga fekkaat feneen it mu di ko taggaat ci wàllu jikko, di ko wax ne ko yow day ku am yërmaane, ku am ñeewante nga ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit ñi, waaye ku xër nga ci ñu jaar ci yoon wu baax, waaye it lépp loo xamante ne si mooy seen jafe-jafe, loola dalay metti. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Da nga fekkaat ci beneen aay it mu di ko melal ci wàllu jikko, di ko wax ne ko yow day ku yaatu dënn nga, yow day ku rafet nooy jëflante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy say saxaaba ñi nga àndal, waaye it nag kuy diisoog ñoom nga. Waaye bu fekkoon da nga ñagasal sa kanam, bu fekkoon sab xol dafa wow jëm ci ñoom, bu boobaa danañ la fa bàyyi, wan la ginnaaw, dem xooli keneen wala xooli leneen. Waaye sag mbaax, sag yërmaande, sag yaatu moom moo waral ñoom ñépp ñu wëlbatiku daw jëm si ci yow. Fa bima rahmatillahi linta lahum walaw kunta fazzan galiza alqalbi lam faddu min xawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr. Ndax noonu it da nga fekk feneen muy wax ne na ngeen ko roy. Nee na royukaay bi gën a kawe, bi gën a màgg boo xam ne defal naa leen ko, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ngeen roy ko ci jikkoom. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Am na beneen aaya boo xam ne daf ne yonent bi Muhammad mii mooy ki nga xam ne bu ngeen ko toppee da ngeen baax, da ngeen jub. La ko waral mooy ay jikkoom daa rafet. Wa in tutiuhu tahtadu. Moo tax Sayda Aïcha ban ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo doon jikkoom, daf ne jikkoom mooy Alquran al Karim. Bépp jikko bu Alquran tagg melowoo na ko, waaye bépp jikko bu Alquran ŋàññi loola wattandiku na ko, daw na ko ba loola du nekk ci moom. Xam ngeen ne it mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dale ko ca ñoom Kaabu, ñoom Hassaan, ñëw ba ci ay Busayri, ñëw ba ci sëriñ bu mag bi, ñoom ñëpp la ñu ko tagge mooy jikko. Sëñ bi mi ngi wax ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi siyami. Yonent bi day mooy ki nga xam ne moo gën a mat ci mbindeef yi. Ci lan? Ci melokaanu bindam, waaye ci lan? Ci melokaanu jikkoom. Ku mel ni ki moom deefu ko gis ci melokaanu bind, waaye deefu ko gis mukk nag ci melokaanam ci wàllu jikko. Kon ci jikko la ñu ko taggee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax moom yonent bi doon na wax ne buñ ne nit ki daa baax, daa fekk jikko ja daa rafet. Kon nit ki bu jikkoom yàqoo, mënee su koo tuddee nit ku baax. Naka noonu it doon na wax ne ki gën a mat ci jullit ñi ak gëm Yàlla mooy ki ci gën a rafet jikko. Ku la gën a rafet jikko rek moo la gën a mat ak gëm Yàlla. Waaye nit ki bu jikkoom rafetut, bu jikkoom yàqoo, manees naa wax ne ak gëm Yàllaam nag des na lu baree bari. Doon na wax ne it ñi nga xam ne ñoo may gën a jege ci ab jataay ëllëg mooy ñi gën a rafet ay jikko ci yéen. Kon ñi nga xam ne seen jikko daa yàqu, seen jikko daa ñaaw, ñooñu mënuñoo bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab jataay ëllëg, mënuñoo bokk ak moom ab jataay. Beneen bi it mooy mbooleem jaamu Yàlla yi ñuy def ci julli yi, ci koor yi, ci joxe azaka, ci aj Màkka, jubluwaay ba mooy lan? Mooy rafetal jikko nit ki, rafetal jikko nit ki. Nit ki yooyu yëpp bu ko dee def te teewul jikkoom daal di yàqu, na xam ne loola kan na ko Yàlla santaane ba léegi defeegu ko noona. Inna salata tanha an alfahshai wal munkar. Ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Bu fekkee ci aj Màkka la, mu ne la fa man xajja albayta fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajj wa ma tafaalu min xayrin yaclamhu llah wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Taqwa mooy lan? Mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy lan? Mooy sa jikko day baax, sa jikko day rafet. Kon loolu mooy njaareel ci li nga xam ne war naa mën a tax ñu waxtaane tomb bi, Te mooy jikko ju rafet, wàccuwaay bi nga xam ne diine jox na ko ko, waaye jikko ju ñaaw, jikko ju bon, ŋàññi gi nga xamante ne si diine ŋàññi na ko ko. Buñ ne nag al azma al axlaqiya mooy yàqute jikko, wala ñu ne crise des valeurs, mooy lan? Xam ngeen ne yàqute wala li ñu tuddee crise, buñ ko waxee mooy mbir moo xam ne daa am fu mu baaxoo jaar, yoon wu mu baaxoo tege, ñu dem ba jëmmi jamono mu teggi yoon woowa. Ngir lan? Ngir daa am ay mbir yoo xamante ne si daa wàll si ci moom ba tax mu teggi yoon woowa. Da nga dégg léeg-léeg ñu ne al azma siyaasiya, mooy li ñu tuddee crise politique, mooy bu ñu demee ba réew mi ay manifestation di am ba ay bakkan di corot, comme ni mu amee ci ay réew fu mel ni ki ay Mali, am ci yeneen dëkk, am ci yeneen dëkk. Waaye bu ñu xoolee ci mois de mars 21 am na ci sunum réew, 2011 am na ci lu mel noonu, bakkan rot ci. Loolu bu mu ci àggee dañu naan crise politique. Crise boo xam ne daa aju ci wàllu koom-koom, ñu naan ko crise économique. Loolu mooy lu mel ni ki 14 18 di première guerre mondiale wala 39 45 ci deuxième guerre mondiale, nga xam ne ay réew yu am doole ñoom ñooy jàmmaarloo ci seen biir. Loolu mën naa indi day am ci wàllu koom-koom gi, mooy koom-koom bi daal di sooxee. Loolu mën naa dem ba nga xam ne nit ki yi muy jëfandikoo, nga xam ne mënu koo ñàkk ci ak dundam, loola dafay wëlbatiku nekk lu jafe ci moom, nekk lu jafe ci moom. Mën nañ ci joxe misaal tey xeex bi am diggante Ukraine ak réew mu mel ni ki Russie. Loolu mën naa am ab jeexital boo xam ne dana ko jeexital ci dundinu yenn réew yi nga xam ne manees naa wax ne ay réew yu néew doole lañ, wala ay réew yi nga xam ne am na wàllu bu daan jëfandikoo bu am doole ci seenum réew te foofu lañ ko daan jëlee. Léeg-léeg it ñu ne crise boo xam ne daa aju ci wàllu wér-gu-yaram, ñu naan ko crise sanitaire, nga xam ne mooy bu ñu demee ba léeg-léeg ay mbas li ñu tuddee épidémie wala pandémie am, ba nga xam ne léeg-léeg day rey nit ñu baree bari, léeg-léeg mu dem ba hôpitaux yi ci boppam sax daanaka li ñuy jël ci ay nit day bari bari boo xam ne léeg-léeg ñenn ñi dañ leen di fekk seen ay kër, comme ni mu amee woon ci jamono yële jàll. Wala boog bu fekkee ña nga xam ne ñoo cay liggéeyee, ñoom ci seen bopp dañoo wëlbatiku daal di bank seen ay yoxo, daan ne ñoom day dootuñu liggéeyati ngir dafa am lu ñuy laaj, lu ñuy sàkku ngir ñu defal leen ko. Loolu dañu naan benn crise sanitaire boo xam ne moom moo am, mooy lu aju ci wàllu wér-gi-yaram. Léeg-léeg it mën naa doon loo xamante ne si day aju ci wàllu diplomatie, muy diggante ñaari réew. Bu ñu demee ba ay jafe-jafe am ci seen diggante, ba léeg-léeg sax ñenn ñi daa di woo seen ay ambassadeur wala ñeneen ñi yabal ambassadeur bu beneen réew bi, loolu dañ koy tudde benn yàqute, benn crise boo xam ne daa aju ci wàllu diplomatie. Waaye léeg-léeg mën naa laal ci wàllu jàng ak jàngale, ñu naan ko crise boo xam ne crise scolaire la wala éducatif, nga xam ne bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngale, ñoom dañu ne dañuy def ay grève, comme ni mu amee ci jamono ji ci yenn écoles yi. Bu boobaa dañu naan yàqute boo xam ne si dafa jëm ci wàllu woowu. Yàqute yooyu yëpp nag nga xam ne dafay jëm ci wàllu koom-koom, jëm ci wàllu nekkinu askan wi, jëm ci wàllu politique, jëm ci wàllu li nga xam ne mooy wàllu diplomatie, wàllu jëflante. Bi ci gën a doy waar nag mooy yàqute jikko. Manees naa wax ne sax yàqute jikko daa nekk mooy soqiwukaayu mbooleem yàqute yooyu nga xamante ni si moom mooy am, wala lu ci ëpp mën na caa am jeexital. Yàqute jikko nag buñ ko waxee mooy bu ñu tollee ci jamono joo xam ne jikko yi baaxoon, jikko yooyu day commencé nëbbatu, jikko yi nga xam ne mooy jikko yi safaan yi, jikko yu bon yi commencé feeñ. Buñ ci joxee misaal, bu njëkk ak dëggu dafa tasaaroo woon, ak wóor dafa tasaaroo woon, ngor, jom, fulla ak fayda, loola dafa tasaaroo woon, kersa dafa tasaaroo woon ci suñuy ay mag, suñuy ay maam. Ndaka noonu jom ma def dara dafa tasaaroo woon ci ñoom. Léegi nag bu ñu demee ba jëmmi jamono, jikko yooyu képp koo xam ne da nga koo melowoo sax dañu naan ay benn benn la ñuy doon ci nit ñi. Nga gis wax lu dul dëgg commencé tasaaroo, nga gis ñàkk kersa daal di tasaaroo, nga gis wor daal di tasaaroo, col gu bon daal di tasaaroo, ndaka noonu nit koo xamante ne si gore gorewut daal di tasaaroo. Jikko yooyu bu tasaaroo rek ba nga xamante ne dafa lëmbee jamono, bu boobaa loola dañ koy tudde li nga xam ne moom mooy ak yàqute ci nga xam ne moom mooy ci wàllu jikko. Loolu la ñuy tuddee yàqute ci wàllu jikko. Mbokk yi, gis nañ ne jamono ji ñu nekk jamono la joo xam ne mën nañoo tudd mbir yu baree bari yoo xam ne day wane yàqute gi nga xam ne jikko yi yàqu na. Mooy lan? Mooy wax lu dul dëgg. Da ngay gis nit koo xam ne ay intérêt ci wàllu àdduna dana waral mu wax loo xam ne daa wuteeg li am. Da ngay gis koo xam ne magum jëmm lay doon, Léeg-léeg nga jokkoo ak moom téléphone, ne ko foo nekk, mi ngi la maa ngi barab sàngam, te fekk barab bam la wax sax nekku fa far benn. Léeg-léeg it nga gis koo xamante ne si day bëgg lu neex doomam, ba tax mu ne ko boo ma defalee nangam dinaa la jox nangam, mu defal ko ko, fekk da koy nax. Loola mooy yaa ngi jàngal xale bi wax loo xam ne daa wuuteeg li am. Yaa ngi koy jàngal wax lu dul dëgg. Wax lu dul dëgg buñ ko waxee rek mooy saa yoo xam ne da ngaa wax loo xam ne daa wuuteeg li am, mooy wax nga lu dul dëgg, loolu la ñuy tuddee aw fen. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon jikko jooju képp ku mu nekk ci yow amee nga jikko ci jikkoy naafeq, amee nga jikko ci jikkoy naafeq, muy wax lu dul dëgg. Sëñ bu mag bi doon na wax ne bàyyi wax lu dul dëgg, muy bàyyi fen, moo gën jàng alquran. Te xam ngeen ne léeg-léeg nit ki ci boppam sax ab jaaykat la, ab commerçant la, bëgg marchandise am jar, dana tax mu nataale ko nit ki nataal boo xamante ni si dëgg-dëgg bokkut ak li am. Nit ki dar koy jënd ngir kaddu ya ko kooko wax, fekk kaddu yooye kaddu yi ndax la, kaddu yu wor la, kaddu la yoo xam ne dara du ca dëgg. Waaye loola la muy jur ci moom mooy lan? Mooy bu ko defee kooku defaat ko keneen, defaat ko keneen, bu yàggee day tasaaroo, nit ñi dañ koy wan ginnaaw, dootuñu jëflante ji ak moom. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne si ab liggéeykat lay doon, bëgg a liggéeyal ki muy liggéeyal ak xaalis bi mu koy jox, dana waral mu waxe ko liggéey bi noo xam ne daf koo wax ne ko noonu la koy defee, te fekk dëgg-dëgg bu ñu demee ba ci biir lam doon wax ak la am daa wuute. Loola ba tey day dugg ci wax loo xamante ne si wax lu dul dëgg la. Te wax lu dul dëgg muy fen, ñun ñëpp xam nañ ne bari na ay ànd yoo xam ne mën naa yàqu. La ko yàq mooy kenn ki daa wax moroom ja loo xam ne bokkut ak la am. Waaye mën nañoo fekk diggante borom kër ak soxnaam, léeg-léeg sëy ya am ay jafe-jafe, fekk la ko waral wax lu dul dëgg da caa am. Mooy lan? Mooy ku góor ki ba muy ngoro ku jigéen ka, da koo wan ci melokaanam wala mu waxe ko noo xamante ni si ci ay mbir yoo xamante ni si ba soxna sa ñëwee bokkut ak la ko ku góor ko doon wax. Wala soxna si di wan boppam ci ku góor ki melokaan woo xamante ni daa wuuteeg li nekk ci moom. Loolu ba tey day dugg ci li nga xam ne mooy wax lu dul dëgg. Te wax lu dul dëgg màndarga la ci màndarga naafiq yi, te tasaaroo na ci jamono ji lool. Beneen bi mooy bokk na ci li tasaaroo ci jamono ji mooy li ñuy tuddee wor, alxiyaana. Wor mooy lan? Mooy nit ki daf laa wóolu ba dénk la alalam, alal jooju mu la dénk nga sànk ko. Nit ki daf laa wóolu ba dénk la loo xamante ni si mbooloo ko moom, ñu dénk la ko, mbooloo mi lañ la dénk nga wëlbati ko am neneen noo ca defewaat. Wor mooy lan? Mooy da nga ne yow da ngaa bëgg njiitam réew, ba tax ngay campagne nit ñi di leen wax kàddu yoo xamante ni si ay promesse. Dig yooyu, kàddu yooyu ca lan sukkandiku ba tax ñu fal la nga nekk njiitum réew. Ba nga demee ba jiite réew ma, ngay def leneen loo xam ne daa wuuteeg la nga doon wax. Ngay def leneen loo xam ne daa wuuteeg la nga doon wax, loola wor la. Mën naa àgg sax ci li ñuy tuddee haute trahison, mooy wor goo xam ne mooy fa wor sax mën a yem daa nekk dëgg-dëgg. Loolu ci buntu wor la. Wala boog nit koo xam ne daf laa wóolu ba dénk la ay secret, ay mbóotam, mu nekk sa digganteeg moom, mu bëgg nga dencal ko ko, teel ko ko, waaye yow bala ngaa am jàmm da ngaa dem tasaare ji ko. Léeg-léeg mu dem ci nit daan ne ko diw sàngam day nee na ma nangam, waaye na yem ci suñu diggante. Kooku nan lay def? Day demaat ci keneen waxaat ko loolu, na yem ci suñu diggante, demaat ci keneen. Bu yàggee xibaar ba nga ko waxoon sa diggante moom, xibaar boobu day tasaaroo. Loolu ba tey daa tasaaroo ci jamono ji, te daa bokk ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee ak yàqute jikko. Bokk na ci li nga xam ne dafa tasaaroo ci jamono ji, mu dugg ci yàqute jikko, mooy lan? Mooy wuute ab dig. Mooy nit koo xam ne la muy wax ak la muy def bokkut. Day digganteeg nit ki, joxanteeg moom waxtu aw ab heure, daan ne heure sàngam nañu tasee barab sàngam, nangam ak nangam. Waxtu woowu bu jotee nga toog di ko xaar, doo ko gis, doo ko gis. Loolu mooy wax lu dul def. Da ngaa dig nit ki, da ngaa ñëw ci moom nga leb ko, ne ko damaa bëgg kat nga lebal ma nangam, fii ak suba dinaa la ko jox. Bam la ko lebalee booba la la noppee gis. Léeg-léeg sax nit ki mën naa waxanteeg nit dara, am yéene def ko, waaye mu dem ba ca biir mu am gàllankoor, mu am nattu. Bu boobaa ka mu waxanteeloon na jokkoo moom ne ko man kat maa waxoon ak yow nangam, waaye damaa am gàllankoor sàngam, muñal ma. Waaye waxanteeg nit ki ba pare, la nga waxanteeg moom mu toog di ko xaar, fekk yow yaa nga ca leneen. Léeg-léeg sax ba ngay waxanteeg moom naroo ko. Loolu daa bokk ci li tasaaroo ci jamono ji, te loolu day dugg ci jikkoy naafeq. Serigne Cheikh Gaïndé Fatma doon na wax ne lépp lu ma wax day def ko, loola Yàlla rek ko man, waaye lépp lu ma wax nar naa ko, nar naa ko. Léeg-léeg nag nit ki day wax loo xamante ni si bokkut ak la mu nar, bokkut ak la mu nar. Ñun sax da ngay gis ne léeg-léeg bu ñu amee yenn programme yi, nga ne nit ñi programme bi 10 heures lay tàmbali, boo moytuwul programme ba dana dem ba 2 heures, 14 heures.
Léeg-léeg lan la ñuy wax? Dañu naan heure Sénégal la. Loolu mooy lan? Mooy réew moo xam ne parewul ngir développer, parewul ngir avancer. Ndax nit ki bu demee ba nga xam ne dundam moom la muy wax ak la muy joxe day wuuteeg la am, bu boobaa ñooña parewul ngir seen jikko baax, parewul ngir seen jikko defaru. Te développement wala yokkute buñ koy wax du ci ay tabax, du ci ay infrastructure rek, waaye jikko ci boppam mooy njëkk a développé wu ci nit ki. Bu ko defee infrastructure yi doog a ñëw. Loola buñ ko tabaxee dañ koy mën a sàmm, man koo téye, ndax jikko yu rafet moo koy téye. Beneen bi bokk na ci li nga xam ne daa dugg ci yàqute jikko te tasaaroo ci jamono ji, mooy koo xam ne day ànd ak nit, day ànd ak nit, lépp lu mu ko xamal ci lu ñaaw mën na ko koo nëbbal. Waaye bu demee ba am ak moom problème, am ak moom jafe-jafe, loolu mu ko xamaloon ci lu ñaaw da koy feeñal, génne ko. Léeg-léeg sax xuloog nit, am ak moom jafe-jafe, bëgg koo yey ci ab xuloo dana tax nit ki di sosal nit ki, di waxal nit ki loo xam ne loola du jikkoom, loola defu ko, loola defu ko. Léeg-léeg mu am ci diggante ñaari way dencante, ngeen am jafe-jafe, kenn ki ci boppam di waxal moroom ci leneen loo xam ne defu ko sax, ngir bëgg am dëgg ci kawam, bëgg koo yey, bëgg koo toroxal ci kanamu mbooloo mi. Loolu it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon képp ku mu nekk ci yow, xamal ne amee nga jikko ci jikkoy naafeq. Bokk na ci li nga xam ne manees na koo tuddee yàqute jikko te mu tasaaroo ci jamono ji lool, mooy lu ñuy tuddee rey bakkan. Mbokk yi, gis nañ jamono jii daanaka doo génn ayu bis lu dul dañu naan la diw sàngam fekk nañ ko barab sàngam, rey ko reyin woo xam ne reyin wu ñaaw lay doon. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon bokk na ci juróom-ñaar yi nga xam ne dafay tàbbal nit ki sawara bu faatoo, mooy lan? Mooy rey bakkan boo xamante ne si moom deful dara lu tax ñu war koo mën a rey. Te képp koo xam ne da ngaa rey bakkan te tey ko, sawara nga jëm, da nga fay sax, Yàlla mere na la, Yàlla rëbb na la. Noonu la ko Yàlla waxee ci Alquranul Karim. Rey bakkan yi nag tasaaroo na. Bi ci des it mooy tasaaroo na ci jamono ji ci yàqute jikko, mooy li ñu tuddee njabar. Da nga gis ñoo xam ne dañuy nekk ci télé yi ak ci rajo yi, am ay émission yoo xam ne ay émission yi gisaane la. Gisaane, te yonent bi nee na woon kuy gisaane wala ku koy def lu bokkoo ci man xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Njabarkat yi tasaaroo nañ lool ci àdduna bi ak ci dëkk bi. Maanaam da nga gis ñoo xamante ni si bu ñu xëyee suba ba ngoon ci ay njabarkat la ñuy fanaan, ci ay njabarkat la ñuy dem. Dem ci ab njabarkat ngir loo amee xaalis, dem ci ab njabarkat ngir ne diw sàngam am na nangam, loola bëgguma mu am ko, damaa bëgg mu ñàkk ko, iñaane naa ko ko, tax nga dem ci ab njabarkat ne ko defal ma ko nangam ak nangam ngir loola mu ñàkk ko. Loolu ba tey tasaaroo na ci jamono ji. Te njabar moom ka koy def, buñ ko jàppee ab atteem ci lislaam sax dafay àgg foo xam ne atteem ba mooy dañ koy rey far benn, ndax dafay yàq ab société. Beneen bi bokk na ci li tasaaroo ci jamono ji te muy indi yàqute jikko te ñu gis ko, mooy ay góor yoo xam ne dañuy nuru nurulu ay jigéen ak jigéen ñoo xam ne dañuy nuru nurulu ay góor. Da nga gis góor ñoo xam ne boo xoolee seen xeetu colin, seen xeetu waxiin, seen xeetu defin, mënoo leen a ràññeetle ak ay jigéen. Bu fekkee koo xam ne na muy waxee ak na muy defee dafa nuroog jigéen, waaye loola bindab Yàlla la ci moom, bindab Yàlla la, lu naturel la ci moom, loola kenn du ko ca teg ay daan, kenn du ko ca wax dara, ndax noonu la ko Yàlla bindee. Waaye koo xam ne Yàlla bindeewu ko noona, waaye mooy dox di nuru nuru lu jigéen, di nuru nuru lu góor ci colin ak ci waxin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooko Yàlla soril na ko yërmandeem. Yaakaar naa jamono ju nekk rek ñuy gën a gis luy firndeel ne ak ngóor jigéen ñi ngi koy gën a tasaare ci àdduna bi, waxuma la ci àdduna bi, waaye sunum réew ñu ngi ko fiy gën a tasaare. Yaakaar naa bu yàggut ci weeru koor wii rek am na xibaar boo xam ne rajo yi joxe nañ ko, nga xam ne ñaari góor yoo xam ne dañ leen a fekk ci benn terrain ñuy def la ñuy def. Beneen bi mooy ñaar ñoo xam ne dañ leen a fekk ca benn dëkk ca Ndakaaru, ci quartier Ndakaaru yi, ci banlieue bi, ñuy def la ñuy def. Ba ñu leen jàppee ba yóbbu leen ci yoon, ñoom dañoo saxal ne ñoom ñaari góor ñooñu ñoo ko doon def, ñoo ko doon def. Ñenn ñi sax far benn dañuy dem ba ci ay armeel ñu di ko fa def. Ñenn ñi dañuy dem ba ci ay juma ak ay jàkka ñu di ko fa def. Yematuñ ci loolu, dañu ne léegi njàng mi muy système éducatif bi, léegi nañu fexe ba dugal ci ay manuel yoo xamante ni si maanaam dafay jàngale wàllu genre. Te genre moom foo ko déggee ci jamono ji rek xamal ne daa nekk ak ngóor jigéen am na ci. Sunum réew boo xoolee ministère yi fi nekk, amul daa nekk ministère booy dem lu dul dana am partie boo xam ne genre lay doon. Loola dafa bokk ci li nga xam ne dañuy jóg ngir tasaare li nga xam ne mooy ak ngóor jigéen. Bu yàggul rek fii ci réew mi, bu ma juumul ci 3 semaine lay toll, am na ku fi ñëw ñu dalal ko ci réew mi, ñu dalal ko, te kooku umpalewut moom dafay fésal moom ak ngóor jigéenam, ba pare di fésal maanaam ànd gu mu ànd ak góor jigéen ñi.
Far benn sax di fésal góor goo xam ne moom la takkanteel far benn. Kooku bu yëggul dalal nañ ko fii ci sunum réew. Beneen bi ci tege mooy ku doon werante ak ngóor jigéen, tasaaroo gi muy tasaaroo, yaakaar naa bu yëggut ci waa Sénégal am na koo xam ne bitim réew la nekk. Kooku nag ku jar a ñaanal la, ñépp ko war a ñaanal Yàlla sàmm ko te aar. Mooy lan? Mooy dañ koo solloo am mbubb moo xamante ne si mbubb ma la ca nekk mooy drapeau ay góor jigéen, moom mu gàntal ne loola du ko sol. Te loola du yoonam mu njëkk, waaye am na yoon weneen wun ko ko bëggoon a solloo ca at ma jàll, moom mu gàntal ne du ko sol. Ci jamono joo xam ne ay moroomam ñoo xam ne dañuy wax ne ay jullit lañ, ña ngay sol mbubb mooma ngir alal, ngir xaalis, waaye moom mu gàntal ne mbubb mooma du ko sol. Ngir lan? Ngir diineem mayu ko ko, diineem da koo tere. Ak kooku ku xam milieu bi mu nekk ak la muy def, loola doy waar gi mu doy waar ci ñu def loola ci yu mel noonu, ba waa France jóg ne ñoom dañ koy teg ay sanction. Ngir lan? Ngir mbubb mi ñu ko bëgg a solloo te solu ko, da koo war a sol, ndax wàll yu muy def nangam ak nangam, nangam ak nangam waru cee am. Loola ba mu amee jur na ay réaction yu baree bari ci àdduna bi. Mbooleem ñi dëggu, mbooleem ñi baax ci réew mi ak ci bitim réew, ñoom ñëpp dañoo jóg jàppale ko, dañoo jóg soutenir ko, wan ko ne ko loolu mu def noonu am na ca àq, am na ca gëdd. Mbokk yi, réew moomu nga xam ne mooy réewum France, nga xam ne man damaa gëm ne tey ci àdduna bi, te ni ma ko gëmee ñeneen noonu lañ ko gëmee, mooy ci ñuy jóg ngir yàq àdduna bi ci lan bokk. Ndax France moom boo fa bëggee am doole, waxal lu aju ci wàllu lislaam, maanaam wanal ne yow lislaam da la gêné, lislaam d'accord ci. Beneen bi mooy lépp lu aju ci ak ngóor jigéen, fexeel ba di ko jéem a may doole. Beneen bi mooy képp koo xam ne dafay immigré, rawatina ñu yore der bu ñuul, ñooñu fexeel ba xañ leen seen ay àq ci réew mi. Léegi réew moomu tey boo fa demoon tey ne da ngay takk ab ñaareel, maanaam yow am nga aawo, ab ñaareel nga bëgg a takk, ñu ne la déedéet, du fi amee. Maanaam loolu sax sunu yoonu réew da koo criminaliser, maanaam ku ko def maanaam at yu baree bari ci wàllu kaso mën na la caa fekk. Waaye ñu ne la jamono jooju yow donte am nga ab soxna, donte am nga ab aawo, waaye boo bëggee taxawàllu ji dem defi li nga xam ne mooy ak yàqute, loola may nañ la nga def ko. Léegi bu fekkee da ngaa bëgg a muuru nekk jigéen, ñu ne la réewum France dafay tere muuru, li ñuy tuddee voile islamique dañ koy tere. Waaye bu fekkee da ngaa bëgg a summee ko def yaramu neen jaar ci mbedd yi, ñu ne la am nga ci sañ-sañ, defal yaramu neen nga jaar ci mbedd yi. Bu yàggut Nations Unies am na ay mbir yu nu voté yoo xamante ne si bokk na ci mooy lan? Mooy dañoo bëgg léegi ñaari soxna muy polygamie ak ñett ak ñeent. Loolu adduna bi yépp, réew yépp dëppoo ci ne maanaam kenn dootu ko defati, maanaam kenn amatul sañ-sañu takkum ñaareel. Waaye nag am nga sañ-sañu dem taxawal ji, am nga sañ-sañu dem def lu la neex, wax dëgg Yàlla. Loolu nag bu ñu xoolee suñuy réew, bu ñu seetloo ni muy doxee ak njiit yi nga xam ne moom la ñu am, mbokk yi, gis nga am réew li koy soppi, aw askan ñoo koy soppi. Askan nag ngir ñu soppi am réew daf caa bokk ñi ni teg ci réew mi, nañ leen xool bu baax a baax. Waaye saa yoo tegee ci sam réew ay njiit yoo xamante ni si ñoom jikkoy réew mi, doxiinu réew mi, wàllu diine, wàllu pas-pas ñoru leen, xamal ne yow da ngay yàq saw askan, da ngay yàq sam réew, waaye da ngay delloo sa bopp ginnaaw far benn. Réew bu ñu ko bëggee defar, dañuy fal ay nit ñoo xam ne nit yi diine la ñuy doon, ba pare xam àdduna, ba pare mën a doxal réew mi, wala alal aqal boog diine ñor leen ak mbaax ñor leen. Waaye fal ñoo xam ne ñoom diine ji dañ koy politiquer, ndax ñun fi mu ne suñu jafe-jafe mooy saa yoo xam ne nitu politique ñëw na ci sa gàmm wala ci sa màggal, yëkkati enveloppe jox la, ah ñu ne waa moom kat wax dëgg Yàlla am fonk nañu nangam ak nangam. Fekk moom ca nañuy jàngee ci réew mi ci wàllu koom-koom, ca nañuy doxee ci réew ma, ma ngi koy yàq. Ndax nañu bàyyi xel ne nitu àdduna yi ñoom ay wàllu màggal ak ay wàllu dem ci jàkka ak jumaa gêné wu leen. Loolu fii ak yaa ngi koy def te yow jéemoo wax ci seen ay loi, jéemoo wax ci doxalinu réew mi, amuñu ak yow problème. Waaye saa yoo jéemee wax nag ci jafe-jafe réew mi ak réew mi ni muy doxee ak àdduna bi, ñu xam ne xam nga seen doxalin, bu boobaa ñu commencé laa indil ay jafe-jafe far benn. Kon li mu bëgg a wax mooy nañu bàyyi xel ne àdduna bi bokk na ci li koy soppi mooy ay njiit. Mbokk yi, ñun dañuy dem ba ay jamono élection, nga gis ñi jiite réew mi mu maanaam yàq réew mi yépp. Jamono élection ñëw, ñu ne dañuy jël ab xaalis séddale ko, tuur ko nit ñi. Ngir lan? Ngir dañuy jënd nit ñi, jënd seen conscience. Yow bu fekkee am 4000 wala 10,000 moo tax nga votel kenn koo xam ne léeg-léeg yàq na ci réew mi lu baree bari, ngir lan?
Ngir ne lii mu ma jox, yow jàppal ne taxawoo ngir réew mi jëm kanam. Nit kenn du ko jënd, xaalis du jënd nit. Réew da nga koy bàyyi xel, bàyyi xel génération yi ñëw ak luy defar am réew. Beneen bi mooy bokk na ci li nga xam ne day firndeel ne yàqute jikko am na ci jamono ji nga xam ne ci la nekk, mbokk yi, mooy gis nañ ne ab atte ak maanute amut. Maanaam lu ñuy tuddee justice, aw askan saa yu ñu bëggee ñu am jàmm, il faut que yoon day am. Mbokk yi, fu ak maanute amut, atte yoon fu mu amut, foofa jàmm ak dëgg munu fa am. Maanaam bu fekkee xam nga Sénégal, ñun fii dañuy wax naan li ñuy tuddee séparation des pouvoirs, mooy dañu naan pouvoir exécutif, muy njiitu réew mi, moom moo ko amee. Ñu ne pouvoir législatif, député yi ñoo ko amee. Ñu ne pouvoir judiciaire, ñu ne loolu wàllu atte bi, ñu ne yooyu benn bu ci nekk da nga indépendant, mooy da nga maanaam amee sa doxalin woo xamante ne si maanaam du taqaloo beneen bi. Maanaam yow da ngay doxal li nga bëgg a doxal. Waaye ku nekk xam na ne ñun loolu ay wax la, waaye suñu réew yi daanaka mën ngaa wax ne ki jiite réew ma moom mooy manipuler assemblée ba loi bu mu bëgg ñu wooteel ko ko, loi bu mu bëggul kenn du ko ko jàllaleel. Biñ fi bëggee voté loi góor jigéen, dañoo lànk ci jamono joo xam ne xalif généraux yi, nitu diine yi, askan wi yépp ñoom ñoo d'accord ci ne nañ ko voté mu dem assemblée, ñu lànk ne duñ ko voté. Waaye tey bu fekkoon dañu ne njiitum réew ma daa bëgg a demaat ci beneen mandat, Assemblée nationale nañ ko voté, ñu voté ko, ñu voté ko ko. Dañu xool ndax ñooñu askan bi moo leen fi tax a nekk wala déet. Beneen bi ci tege mooy ñu ne la wàllu atte bi moom dafa indépendant. Léegi bu fekkee wàllu atte bi, yow ministre de la justice bi dañ koy fal politiquement, politique ci lañ koy falee. Procureur ba dañ koy fal ci wàllu politique. Ndaka noonu attekat ya ak ña nga xam ne ñoo yore gendarmerie, police wala nangam ak nangam, ñoo ñëpp tey jamono ju nekk maanaam mën nañ wax ne dañ leen di yokkal seen salaire, yokkal leen nangam, yokkal leen nangam. Ngir lan? Ngir am na lu ñu leen bëgg a defloo. Waaye nag am ca seen biir ñoo xam ne ay nitu dëgg lañ, ay gor lañ, xaalis mënu leen a jënd. Kenn ku nekk xam na ne suñuy réew dañuy manipuler justice, mooy ñu yore réew mi, ku ànd ak ñoom, yow moom yaa ngi ci jàmm, loo man di def amul problème. Bu ñu demee ba mënuñu laa teg ay daan, dañu naan waaw, tëj nañ ko 3 weer yoo xam ne du ko tëdd, tëj nañ ko 3 weer yoo xam ne du ko tëdd. Waaye koo xam ne àndoog ñoom, loo man di wax, loo man di def, bis bu ñu amee benn buntu, doonte defoo, waaye benn buntu bu ñu la mën a taqale, danañ ko def. Yàlla suñu Borom nag nee na woon bu ñu bëggee àdduna bi baax, mooy nañu amal li ñuy tuddee justice, muy maanute. Wa aqimul wazna bil qist wala tuxsiru l mizan wa samaa wadaaha wa rafaa al mizan. Yàlla dafa bëgg ci ñun ñu maanu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Yow mi am ay soxna, say soxna na nga maanu ci seen diggante ñoom. Yow mi am ay doom, say doom na nga maanu ci seen diggante ñoom. Kon bokk na ci li nga xam ne moom mooy yàq aw askan, moom mooy indi yàqute jikko te ñu mën koo gis, mooy li ñu tuddee injustice, mooy li nga xam ne moom la ñu tuddee ak tooñ. Nga xam ne loolu tasaaroo na ci jamono ji. Kon mbokk yi, waxtaan wi des na lu baree bari àggut, waaye imam bi ñëw na. Yal nañu Yàlla defal tawfiq, yal nañu Yàlla defal lépp loo xam ne Yàlla na doon ngërëmal Yàlla suñu Borom, insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.